Jaajëf sama gars yi internet Sen Sport TV, ñu ngi leen di jaajëfal, di leen wax ngeen di wéy di abonné, di aimer. Waaw, loolu am na ci solo trop. Waaw, dañ koy dooree Angleterre. Barki démb ci derby de amoon ci diggante Tottenham ak Chelsea. Seen milieu terrain bi nga xam ne moom moo di N'Golo Kanté, moom nag àggalewul match bi, ndax ci 83e minute bi ci la ko Thomas Tuchel génne woon, ndax dafa blessé. Waaw, blessure am boobu nag dina tax ba dina toog lu toll ak 3 semaines wala 4 semaines du football. Dafa am blessure ici janvier bi, nee nañ lésion la am sax, mais kaam dina xaw a yàgg lu toll ak un mois moom lay toog du football. Mu nekk un véritable produit boo xam ne pour équipe bu Rock bi nga xam ne mooy Kalidou Koulibaly moom. D'après information yi nga xam ne tamit jëlee nañ ko ci média français bi nga xam ne mooy RMC Sport, Cristiano Ronaldo am na benn club boo xamante ni bëgg na ko jëlee sa Manchester United, te gars yi club boobu nag dafa qualifié ci Ligue des champions yi. Club formateur am la mooy Sporting Portugal. Ñoom nee nañ bëgg nañ pour pare nañ pour jënd Cristiano Ronaldo moom ñoon. Cristiano Ronaldo boobu nag, légende bi nga xam ne moom mooy Paul Merson, moom wax na ci moom, nee na comprendreul Chelsea lan moo tax muy bañ a jënd Cristiano Ronaldo. Moom Paul Merson moom moo ko wax, nee na moom mënta comprendre lan moo tax Chelsea di bañ a jënd Cristiano Ronaldo, lu tax Chelsea di rejeter Cristiano Ronaldo. Nee na Chelsea seen football ak seen équipe wuute na ak Manchester United, wuute na ak yeneen football yi nga xam ne mooy yeneen équipe yi. Chelsea équipe la boo xamante ni côté yëpp pare nañ. Bu dee poste attaquant de pointe, foofu lan am problème, te yéen ñëpp war ngeen a xam ni Chelsea moom problème mu dugal lañu am. Mais nee na nag Cristiano Ronaldo dafay metti, dafay nekk pion bu baax ci Chelsea, parce que Chelsea ci surface adversaire moom lay football. Looloo tax Chelsea day am ay occasion yu bari, te nee na Chelsea dañuy indi bal bi ba ci biir surface adversaire bi, foofu lay Chelsea di football, te foofu buñ fa indee bal bi, liñ koy raté dafa bari. Buñ amee benn Cristiano Ronaldo bi nga xam ne day nekk foofu ci attaque bi di xaar, ak excentré yi nga xam ne Chelsea am na leen, ak seen latéraux yi nga xam ne tamit ay flèche lañ, dañuy centré lu baree baree bari. Cristiano Ronaldo moom bu nekkee Chelsea, nee na mën na fa dugal ay bii yu baree baree bari, mën na fa jëlee sax moom Cristiano Ronaldo Soulier d'or, ndax Manchester United Chris mënu faa am lu mel noonu, ndax amul kuy indi bale. Mais foofu te Chelsea am na ñuy indi ay bal, mais kuy dugal lan amul. Mais Chris moomu mën naa xaar di dugal. Moom Paul Merson nee na looloo tax moom mu ni mënta comprendre lu tax Chelsea jëndul Cristiano Ronaldo. Yéen gars yi, bu fekkee comprendre ngeen ko, mën ngeen ko expliquer ci commentaire yi. Bu dee nag gaynde Sénégal gi nga xam ne moom mooy Moussa Niakhaté, foofu te Nottingham Forest te Premier League anglais ba, joué nañ deux journées, moom nag joué na ñaari match yëpp. Moom nag li mu gañ ci ay duel ci kaw mooy ay bal arrière yooyu noonu yi mu ci gagné, amul benn défenseur boo xam ne en tout cas def na lu ëpp lam fa def. Waaw, moom sept duel aérien la gagné moom Moussa Niakhaté, du benn défenseur nag boo xam ne def na ko fa. Loolu nag dafay wane ni Moussa Niakhaté jógkat la quoi, joueur bu mën a tëb la, xeexkat la, et si tamit moom mbëkkkat la, moom gaynde Sénégal boobu Moussa Niakhaté. Nag gars yi, fu mu toll nii nag, lu tax ñu koy gën a suivre Sénégal, ligne défense bi nga xam ni moom mooy moom la footballee ci Coupe d'Afrique, mennum Kalidou Koulibaly actuellement moom moo ciy compéti, du Saliou Ciss, du Abdou Lahad Diallo, du aussi tamit Bouna Sarr. Waaw, bu dee Youssouf Sabaly moom actuellement dafa blessé, moom mi ngi ci Betis. Moom Moussa Niakhaté moom actuellement mu ngi joué, mi ngi ci forme. Loolu nag moo tax gars yi ñu koy bàyyi xel. Waaw, en tout cas daal ñëwam ci équipe nationale Sénégal, loolu moom yoon bi moom dafa leer naññ, dafa leer moom. Waaw, comme autoroute à péage rek moom leer na. Recrue bu bees bi nga xam ne nag moom mooy Angel Di Maria, tam dugal ci match bi passé, moom international argentin bi dafa blessé ci genou bi. Waaw, comme daal tax na lu mu néew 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 dina toog 10 jours yoo xam ne du football. Ginnaaw 10 jours yi nag dinañ defaat beneen diagnostic, dinañ defaat xool ba xam blessure bi muy wër wala déedéet. Loolu la kii médecin yi Juventus yi wax. Waaw, loolu lañ leen indiloon ci seen journée tey bi, di leen wax ngeen di partager comme ni ngeen koy faral di defee, di aimer vidéo yi. Waaw, jaa ngeen jëf sama gaay yi.